Njël la, fajar xar na, leeraay jant bi tàbbi na ci dëkk bi. Mu ngi leeral dund gi bés bu nekk. Benn yaay mu ngi defar ndékki ngir njabootam, aloko ak laax ci benn waañ gu ndaw. Ab jaaykat mu ngi ubbi buntam di teg ay marchandisam. Ab xale bu góor mu ngi tëdd ci lalam di ree bu baax. Ñoo ngi xaajaloo ci seen liggéey, waaye ñu ngi nekk benn ci aw askan. Benn mbir mu ñu mënul gis moo leen lëkkale. Musiba mu noppi la, mooy feebaru suukar. Mu ngi dox ndànk-ndànk ci suñuy dëkk ak suñuy gox. Mu ngi jël wér-gi-yaram te du am benn signe buy tàmbali. Teg ci du lu sori. Lii dafa am fii ci Afrique. Yenn coppite ci suñu lekk yi, ñàkk yëngatu yi, loolu moo koy gën a yokk. Margit ñu ngi koy jiiñ tàngoor wi, coono bu metti bi, ñu naan liggéey bi, te xamuñ ne am na problème bu gën a garaaw loolu. Xam feebar bi mooy li njëkk ci xare bi. Waxtaan bi ab invitation la, 5 minutes 30 pour seen wérgu yaram. Xeex bi fii lay tàmbalee léegi léegi, ci suñuy waañ, suñuy mbedd ak suñuy xel. Pour ñu mën a fàggandiku feebar bi, dañoo war a xam mooy lan ba pare. Feebaru suukar mooy suukar su bari ci deret ji. Sa yaram mu ngi mel ni benn dëkk. Cellules yi mi ngi mel ni ay kër yu soxla ay kàttan. Ñam mi di soppeeku glucose, maanaam suukar, fufu wala ceeb wala muy mburu. Glucose boobu mu ngi dox ci deret ji pour mën a dundal dëkk bi, waaye day soxla benn caabi bu tudd insuline. Pancréas bi moo koy defar te mooy ubbi cellules yi. Su boobaa dëkk bi yëpp dafay dox. Ci ku am suukar, système boobu du dox. Ñaari façon moo ci am: diabète type 1 ak diabète type 2. Type 1 bi, lu gën a bari xale yu ndaw yi lay dal wala xale yu xaw a mag yi tuuti. Système immunitaire bi mooy yàq cellule yuy defar insuline bi, mel ni usine buñ tëj ak caabi. Su boobaa piqûre insuline yi lu war la. Type 2 bi mooy bi gën a bari. Usine bi mi ngi dox, waaye cellule yu koy tijji ñoo raay. Pancréas bi defar insuline bi day mujj sonn, suukar si di dajaloo ci deret ji. Yenn lekk yi wala ñàkk yëngatu yi wala poids bu bari dañ koy gën a yokk. Su boobaa ci la dégâts yi di commencer. Benn ci mandargay diabète type 2 yu gën a rëy mooy li muy nëbbu. Day yokku te kenn du ko xam te du def benn mandarga. Commencement bi, lu ci bëri dara du la métti, doo yëg benn signe, ndax suukar si su yokkoo dara du la métti ci tàmbali bi. Ay weer, léeg-léeg ay at yu bari te doo ci xam dara. Di tuur ndox lu bari, lu ci ëpp su guddee, mar gu jéggi dayoo ak coono bu méttee métti ak jeex boo xam ne kenn xamul lu ko waral, teg ci ay góom yi yéex a wér lool. Loolu yëpp mën nañ ko jiiñ tàngaay bi wala liggéey bi. Loolu dafay am ndànk-ndànk te kenn du ko xam. Dund gi nu muy demee, suukar si moom mi ngi yàq vaisseau yi, yàq nerf yi ak organes yi. Léeg-léeg gannaaw crise cardiaque lañ koy soog a xam, wala jafe-jafe bët yi, rein yi yàqu. Mu ngi mel ni ndox mu fees dell ak suuf, am kàttan di wal, day yóbbaale lépp lu fekk ci yoonam. Suukar su yokku nag, loolu lay def ci yaram. Day songu vaisseau yi, muy yu mag yi wala yu ndaw yi. Ci artère yu mag yi day yokk graisse gi koy fat. Graisse gi di gën a dajaloo foofu ak cholestérol bi. Artère bi di gën a dëgër, di gën a wàññeeku. Mu ngi mel ni raakoolu ndox bu fatt, dara dootul jàll. Crise cardiaque wala AVC. Ci vaisseau yu ndaw yi, muy bët yi, muy roñu yi wala nerf yi, parois dañuy gonflé wu. Bu yàggee ñu fat. Boobaa tissu yi duñ mën a nooyi. Tànk yi mel ni luy xasan wala mel ni lu lakk. Mujj gi dootoo yëg dara ci tànk yi, mu mel ni lu nagam. Lu gën a bëri ci tànk yi lay feeñ. Dagg-dagg wala lakk-lakk mën naa ñëw te doo ko yëg, te bu infecté woo mën naa dem ba yóbbu la ci tànk buñ dagg. Te nu muy yokkee ci suuf mooy tax ba du gaaw a wér. Xol bi moom, risque feebaru xol yi day yokk bu baax. Teg ci coronaire yi dañuy wàññeeku, mel ni ngay daw ba pare di nooyi nooyi ndànk-ndànk, angine wala douleur thoracique wala crise cardiaque. Teg ci muscle yi bu wàññeekoo mooy indi insuffisance cardiaque. Rein yi di filtré bay bëgg a dee te du jeex. Suukar si mi ngi mel ni benn poson bu nekk sa deret. Si bu njëkk bi mooy albumine di feeñ ci saw mi. Nu at yi di gën a demee, tooko yi di gën a dajaloo ci deret yi, feebaru rein bi di gën a yokk, yóbbu la ci dialyse wala greffe. Bët yi moom day am ay jafe-jafe, mën naa dem ba néewi wala muy nàcc. Vaisseau yu gën a ndaw mën nañoo dagg ba yóbbu la ci jafe-jafe bët, sa gis-gis di flou. Lii lu garaaw la. Crise cardiaque bu nëbbu, ay dialyse yu dul jeex.
Benn màgget bu mënatul a xàmme xar kanamu nit ñi mu bëgg.
Pàcc bu njëkk bi nag mooy xam feebar bi. Dem leen ngeen xool seen suukar, ndax benn test bu ndaw mën naa tax nga xam fi nga féetewu, te teel koo xam dina la dimbali lool.
Day leen faral di lekk di jóge ci mbay mi, légumes yu am feuilles yi, ay haricots wala lentilles wala yu ni mel. Dee leen lekk ay céréales yu complète. Moytu leen yenn produits yuñ transformé. Moytu leen suukar, yenn lekk yu saf suukar yi, boisson yi wala jus yu saf suukar yi. Dee leen lekk jën wala ginaar wala ay nen. Yenn jëf yu ndaw te sax yi dana la dimbale ngir nga mën a fàggandiku ci feebar bi. Dee leen yëngatu, ndax yëngatu day tax insuline bi gën a mën a def liggéeyam. Fexe leen di yëngatu 30 minute lu mu gàtt gàtt ci bés yu bari. Dox leen, yëngatu leen, fo leen. Yenn jëf yu bésu set da lay dimbale. Fexe leen wàññi seen poids, gérer leen seen tension ak cholestérol. Bàyyi leen tuxum cigarette. Te leen xool seen bët yi ak seen roño yi at mu ne. Jukkil nañ leen loraange yi jabet yu nëbbu yi. Xam-xam bi nag jëf moo ci war a topp. Xool leen seen suukar, ngeen togg togg bu baax, yëngatu leen lu bari. Sa ëllëg dana la jaajëfal. Bindal jabet ci commentaire yi. Soo bëggee yeneeni conseil, aboneel nga partager pour mën a am yeneen vidéo yu mel nii.